Ñëwal Pikine waay. Jërëjëf. Pikine. Pikine dafa génne fecc bu bees. Xoolal, Pikine dafa génne fecc bu bees. Neel tiiti mbax, tiiti mbax. Eh, tiiti mbax, tiiti mbax. Waay, tiiti mbax, tiiti mbax, tiiti mbax, tiiti mbax, tiiti mbax, tiiti mbax, tiiti mbax. Eh, kanama da gaaña. Eh, jekki, jekki, jekki. Tiiti. Eh, Pikine nga yab. Xoolal, hey, yab ko seet. Soo ko yebee di nga xam ne Abdou Diouf da koo waajal am yoon.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir plateforme yi. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Ma ngi koy ñaanal suñu wuy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon toujours rek ak contentement di leen présenter li nga xamante ni mooy actualité njabootu làmb ak lépp loo xamante ni nii rek mu ngi ci biir actualité bi. Ma toog ak kenn ci ki nga xamante ni mooy doomu Pikine yi, muy influenceur bu mag bi, li nga xam ne mooy Pikine Dakar. Ku ne xam ne ni démb Parcelles yëngu na ah.
Day wax mbër. Day wax mbër.
May wax mbër.
Waxal mbër.
Statut bi changé na.
Waaw, statut bi changé na.
Mi ngi noonu. Kon nag mbër laa seet si tey, ñu war a waxtaanee li nga xamante ne nii mooy Parcelles yëngu na démb ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy El Hadj Diouf, parce que Ndom Production nee na loolu il faut ñu leeral ko. Waa Pikine nee nañ Pikine lañ dese, waaye waa Parcelles tamit nee nañ il faut Abdou Diouf jël li nga xam ne mooy relève bi, parce que ñoom ñoo leen mën ci lépp. Dina leer, amaguñu date, mais dëkk baa ngi yëngu, parce que gis nañ ñi nga xam ne nañ def Parcelles Assainies, ñu indi ñu ci ambiance, indi ñu ci kaf, ci foo, ci ree, waaye gën ñoo dugal ci li nga xamante ni moo waral coow li, muy Franc ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Ñu waxtaanee rek. Pikine, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di bëgge télé bi, xam nga, Pokola TV ak ban Suñu Xalaat TV.
Suñu Xalaat
Maa ngi leen di bëgge bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Démb da ngay ne Pikine lu mu defati Parcelle. Waaw, loolu nga war a wax, mais moom defu fa dara. Man amaan na ni man ba ma ñëwee Parcelle, mi mel ni buntu kër Ama Baldé laa taxaw, ndax soppe yi am ni jàmm yi, maire yi, yi jaay café, yi jaay beñe, ñëpp di ma bëgge, di photo man, di vidéo man. Loolu mayum Yàlla. Kii dama koy tàllal loxo rek, barki Sëñ Fallou, yàggoon na bëgg lii, ma fatt porte yëpp, mais il est temps nag ma may ko chance am quoi.
Mais li may sens la wala risque la? Parce que Parcelles wàññi.
Barki Sëñ Fallou, Dama koy may chance yi, may ko ay yeneen nit yu bees, yeneen link yu bees. Waaw, ndax Pikine Dakar kuy bëre moom wala kuy joxalante moom ay wax, àdduna ñëpp dinañ la bàyyi xel. Lii moom yàggoon na ko bëgg a def, yàggoon na ko bëgg si man, tey laa ko ubbil bunt yi nag.
Mais El Hadj Diouf tamit nekk koo xamante ni macha Allah, boo waxee dëkk bi dañ koy déglu, rawatina nag mu nekk le rappeur des lutteurs yi nga xam ne ñoo nekk Parcelle. Tey lii yëngut seen digg.
El Hadj Diouf dolli Parcelle la. Daa daw làqu. Gunaas bii la dëkkoon, kër maamam fii la dëkkoon. Géejawaay fii Gunaas. Barki Sëñ Fall, foofu la dëkkoon. Laaj ko benn rakam buy jaay liiwu fas yi, xam naa ko bu baax, dama koy topp. Instant mi ngi si kër magam Ibrahima bu nekk Parcelle. Daw làqu la, xam naa ko ba mu jeex taax. Gunaas bii la dëkkuwaayam woon nekk. Maamam fii la amoon kër. Barki Sëñ Fall, kon xam ne xam naa ko ba mu jeex taax. Làmb ji amul lii, mu gudd mu gàtt, fu ma ko jàpp jël la. Pikine dañoo soxla si instant yi, dañoo toll foo xam ne dañoo crise lañ nekk. Kon foog ñu suqaluwaat Pikine.
Surtout seen diggante waa Parcelles.
Surtout suñu diggante waa Parcelles, yeral bi dafa war a dakk, ndax yëpp ngeen ñu trop, mais su ma jàppee bërëd bi di nga xam ne bërëd bi ak bërëd bokkuñu.
Bokkul. Mais lan moo soob sa diggante ak moom yéen ñaar? Lan moo ko indi ba tax yéen ñëpp ngeen taxaw ci nii ba ndoom daal di ne di ci tëgg li nga xam ne mooy combat seen diggante yi?
Waaw, lépp sama live lay xew. Pikine Dakar buy live, ndaxte kilifa yi sax dañ koy suivre, magum yi ñëpp di ko suivre. Moo tax sama live boo fa duggee wan a yar wan teggin, ndax lu nëpp mën na la fa arrivé si live. Moo tax nit boo nekkee si réseaux sociaux, xam leen baax loo leen di wax. Sama live barki dem fii laa ko def, ñëpp dugg, promoteur bu dugg, ñu taxawal combat bi. Buñ demee YouTube ci Pokola TV, Pokola enregistré na ko, dugal nañ ko. Lépp lu leen rëccoon ak combat bi fu mu jaar ba taxaw, buñ duggee si Pokola TV da leen di leer, dinañ ko fekk. Barki Sëñ Fallou.
Mais ndoom bi mu la oowee ne la damaa bëgg yéen ñaar ñu daal koy leeral def ko combat pour ngeen gën a yëngal dëkk bi. Suñu sañoon sax day nekk si journée bi nga xamante ni mooy journée foogoon nañu Mansour moo koy décroché. Loolu noo ko yëgee?
Mansour jël na ko. Mansour jël na combat bi. Mansour démb rek foofu la am fête bett enveloppe bu douce.
Macha Allah.
Billaay wallaay talaay. Lu kawe sama ñot. Ma koy nu au passage.
Mansour Ba.
Digg na yéene bi ñëw na. Le jeune de promoteur. Lu mu tëgg mu neex. Moo tëgg Ama Franc. Lu si kanam raw lu bët. Laa ji buñ ko jaayal mu tàkk, àdduna keneen du ko jaay mu tàkk. Ñun lu ñu wax mu tàkk jëppët.
Nga war a takk ngemb Pikine.
Ma war a takk ngemb, mafia bi war ma dar. Pikine Dakar war a génn këram, mati war a taxaw sottil ma ndox, wax ma samay baax baax, ñaaxaat ma.
Dal lay yab.
Daat bi may yeb. Drapeau bi bu si tegee loxo ma wàccee loxo bi. Drapeau Mansour Ba fii lay fanaan.
Ah.
Guddi guddi Pikine.
Mais Pikine.
Doo dégg, loolu rek moo ñu fa dese. Drapeau Mansour Ba laay jël indi ko biir Pikine. Waa Pikine xam ne ni Pikine Dakar faj na lépp.
Nga yaakaar?
Eh, moo am kii arrière lay bañ. Buy arrière di ko ñàkk. Pape Sarr am na secret bu ma wax tuuti si moom. Ñaari tànk yi dara baaxu si, ñaari yëpp feer la am.
Moom ak
Ko xam nga ni buy arrière moom, buy arrière du bàyyi.
Te danga ko nar a dàq.
Dama koy daan. Incha Allah si kàttanu Yàlla. Ndaxte mais ñu fa commandé na ma chaque jour fonde 100. Yaayu Njoon Mbay ak yaayu Daba. Maa fa am chaque jour fonde 100.
Link yi commencé.
Link yi commencé nañ, mais gofio bi buñ ko fàtte. Ak saako dugub ku ma si mën a jàppe.
Waaw, gis naa nga Dugub, waaw.
Waaw, pour ñu ruy fonde. Waaw, ak gofio. Waaw, man maa demaana loolu.
Waa Seras gënuñu ci nga yaakaar?
Non, Seras yenn saa yi ma dem si Saalu, xam nga Saalu moom mooy lakk-lakk yu baax yi. Sans yàq. Da lay defaral lu baax. Moo tax kuy lakkul na nga dem ba Saalu Seras bu Ama Baldé. Suba est-ce que nu ma fa dem sax doo ñu ndekki ji. Seras trottoir boobu yëpp trottoir Pikine Dakar la, influenceur bu mag bi.
Seras ay ndekkee.
Doomu Pikine bi laa bu xeloo ñëpp bàyyi ko xel. Di si woo doomu Pikine yëpp. Bés bi seen bés la. Képp ku Pikine Dakar taxawal mësoon def si yow vidéo, taxawal si man nga defal ma vidéo te Yàlla tax. Ndaxte doomu Pikine laa, drapeau bi laay yóbbu.
Drapeau Pikine.
Moom muy yóbbu drapeau Parcelle. Xaa duñ xef ba na drapeau Pikine di laalaat suuf, xalaatuma ko, bakkan moo ma ko jaral.
Daj dëpp gi.
Daj dëpp gi laa ma bàyyi fa bakkan moo des. Drapeau bi di laal suuf. Man maa xam drapeau bu ma yor de. Drapeau bi dafa diis gann.
Mais Pikine ñu gis nga teel a làmb.
Damay làmb. Yow tey dama dàq journaliste yi bëri, yow laa xamul lu ma lay def. Naka te daal xew mën na lu ne. Tey dañoo ñëw di rang ma ne leen benn benn toppaat leen sama loxo. Yow laa xamul lu ma lay def. Tey man damay làmb de, caaxaanuma. Damaa dugg Pikine mel ni ko ñu Ama Baldé laa nekk. Linjaa seeni verre, linjaa seeni laafa, linjaa seeni garañ mi ngi si biir kër gi, kër ngéwél.
Ah, ñun kay fa la ñu fekk démb Parcelle loolu noonu yëpp, mais Pikine fit bi nga àndal fi mu nekk
Doo dégg ndox bu ma tuur foofu sax waa kër Parcelle yi ñoo ma ko jox. Lépp lu ma fi indi nag ma wax la ko tey, génnul Parcelle, foofu laa ko lijjantee.
Loolu moom tegtal la wala?
Barki Sëñ Fallou, tegtal leer naa ñu lépp lu ma fa génnee laa si Parcelle la jógee.
Mais ñu gis beneen boo xam ne xaw nañu jaaxal, parce que dañu gis Pikine ñëw indaale benn 10 litres daat ci xaw a cof, ñu pare daat ko fay bàyyi.
Tegtal boobu mooy dañ si war a laal tuuti, sotti fa tuuti, lu des ñu bàyyi ko fa, ñoom ñu koy xool seen bët di non yow si boobu sax.
10 litres bi.
Waaw, maa ko fa bàyyi. Loolu miin la. Maa ko fa bàyyi, seen bët yëpp ay cataracte.
Mais El Hadj Diouf nekk koo xamante ne macha Allah ku mën bis la, mu ne la jouru combat bi bu ñëwee dernière butéel bi Ama Baldé moo ma koy sotti, ndax man ak moom déggante nañ noonu.
Kan moo koy sotti dernier butéel bi? Ama Baldé koy sotti dernier butéel bi. Kon mënu loo daf may sotti dernier butéel bi, sotti see def si la waaw.
Xarañ loo.
Xarañ loo, Modou Lo, làmb ji sa làmb la.
Le roi des arènes.
Le roi des arènes.
Boo ko woowee du ñëw.
Yaa yirife làmb. Yaa yor drone bi lu ñëpp soxla. Woo naa si sam bés bi te da nga war a jóg pour taxaw ma, pour jàppale ma.
Non, du ñëw. Sañul
War Ama Baldé moo koy sotti dernier butéel.
Waaw.
Moom gëmatul Modou Lo bay daw di laaxu si Pikine. Kon man tamit damay dem si roi des arènes rek mu ñëw sotti ma butéel bi. Daw ma si yotaa kon te moom daw si yotaa. Daw ma si yotaa. Modou Lo maa ngi lay woo si làmb ji. Di woo Ama Baldé si làmb ji.
Yee tooñ Tooñ commencé na.
Waaw, tooñ ba mu commencé ma vocal envoyé ngi moom tamit Ama vocal na ko. Instant mbëri mag yi ñoo si dugal seen loxo. Ñu ngi def si affaire suuf. Gars yi xamuñu mais ñun xam nañ.
Dañuy làmb nii.
Mbëri mag yee ngi làmb suuf nii. Am mbëri ndaw yi Parcelles yëpp. Am mbëri ndaw yi Pikine. Booy war nga gis naa sa vidéo. Jàmbaar nga, xamoon naa ne yaa may ñëkk a defal vidéo. Barki Sëñ Fallou.
Mais bu Pikine yëpp yëngoo, ni ngeen xam ne fi ngeen jaar ak Talfa, dem jël fa ay drapeau, nga dem jëli fa ay verre, jël fa mbaxana jàmbur, lamb ji bu gënee jege. Lan lañ mën a
Voilà, fu ma jaar ak Talfa, foofu laay jaar ak El Hadj Diouf ba indi ndam li fii, feete drapeau bi. Drapeau bi su ma ko jëlee, drapeau Mansour Ba, naa ko feet 4 jours.
Drapeau Mansour.
Barki Sëñ Fall, naa ko feet 4 jours, def caravane biir Pikine, defaat caravane biir Parcelle. Mansour Ba nga jël drapeau. Ñuy sonal takk rajo yi di wax. Kon kooku su ma jëlee drapeau mu Pikine, lépp looy métti woon si Parcelle, fajal naa leen ko. Ay maa fëkk sama dënn yëngu, samay seen yëngu, ma jaayu seen kaw. Ñii duñ dërëm si line bi. E bi seeni mate bi la bu def këkk bi. Barki Sëñ Fallou, ñii buñ teeloon yegg si man duñ jot bërë dayee de.
Yeneen bërëb.
Barki Sëñ Fallou, xam nañ baalu may wax, dama leen di géem ba géem leen seen ginnaaw.
Mais est-ce que lii nekkul bataille psychologique ci diggante?
El Hadj Diouf Dama ko gën a soxor, mën foo bi. Man damaa foowee mbapat, jàng bëre, dikk dek pekkaaru Pikine. Fii la lépp xewee. Pikine yaa tout, am na aar, am na lépp.
El Diouf nekk ci wetu roi des arènes, nga naan ay Pikine am na.
Waaw, gis naa ko muy jéem a tël tànk Modou Lo bi, mais nan def naa ko rek, Modou Lo la damale bi yooyu de bu yàq combat bi. Buy dugal certificat médical. Modou Lo da nga bëgg mu laal, nga dugal certificat médical. Modou Lo, ngir Yàlla, bu ko kenn laal Parcelle, ngeen bàyyi maax moom rek bërëb bi.
Nga yaakaar ragalee la na loolu.
Li si kanam réew lu bët kii maak moom defaguñ dara si town bi nii, town bi naa ko sekaase. Ay phénomène bee jóg Pikine Dakar, déggoo ma de. Lépp lu ñu metti woon si làmb Pikine Dakar day ñëw pour fecc.
Pour fajal leen.
Aha, man ragaluma fu ma jëm. Sama ginnaaw dafa tàng jër. Barki Sëñ Fall, ku am Xaadim Dukure, am Daado Wakaam, nee ma defal loo saf, maa ngi sa ginnaaw. Am kañ ETD Touba Daaru Rahman, lan laay ragal? Man lu war si man doo dégg, man samay ñaari link rek, xooluñu ñaari, xooluñu fukk linkam ñi mën a tudd rek, tëj nañ Pikine.
Mais est-ce que lii nekkul bataille psychologique ci diggante ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Franc? Parce que nee nañ instant boobu làmb jooju Eumeu Sène amu si dara.
Mais làmb jooju moo tax ma jël làmb ji. Man kii sama kanam nii xooluma ko, man Franc moo ma ñor, Franc Eumeu Sène. Kii dama ñëw nii rek pour dugg si, xam nga, pour am nu ma def ak ñoom, jaay leen, war leen sam bopp. Mais Eumeu Sène moo ma ñor.
Ñu gis nga ni am na
Eumeu Sène Franc moo ma ñor. Te làmb jooju Pikine dañ ko soxla. Pikine toogaay warutuñ ndax daam fuñ toll. Te booy yi ñu ngi seen ginnaaw di ñëw, te dañoo war a arrivé. Kon lan mooy problème bi? Ñoo leen jàngal bëre. Kon léegi ñun lañ xoolaat lan mooy problème bi. Ñoo leen jàngal bëre, ñii di rab fii yëpp fii leen jàngee bëre. Kon nañ ñu jox cër. Mbër yi tamit xam drapeau bu ñu yor bala. Mbër yi waa Pikine nañ xam drapeau bu ñuy porter, ban drapeau la. Il est temps ñu xam ko. Xaw ma ku ko xamul, man Pikine Dakar xam naa ko, te du ma ko mës a laal suuf si kàttanu Yàlla. Waxkat bi su ma jógee si moom, am na beneen waxkat bu ma jëmaat.
Beneen waxkat.
Beneen waxkat.
Fii de ñaar ñoo fi nekk, Géejawaay ak jàmm gën.
Bu soraa bi laa soxla.
Pimpi moom ñeme woo.
Eh, daa tiit.
Ñeme woo ko sax.
Daa tiit, woo na ma. Di këram, barki Sëñ Fallou. Foofu la la fekk wala fekku la. Mu ne ma sëñ bi nu mu demee nii, ma ne ko nu mu demee nii, su ma paree si bërëb bi ba keppale di nga xam ne lépp nu mu demee nii.
Kooku day képp Baay Faal yi de.
Voilà, moom nag su ma paree si kii, moom na dëggal boppam taxaw, Alburax tëgg ko. Côté bii waa jàmbaare moom nañ ma Alburax tëgg. Baye Ndiaye maa ngi leen si woo, Aziz Ndiaye.
Loolu ñeme woo ko fooy jaar.
Ñaari avance bu ñëwee ma tëdd ak moom. Ñii dama leen di gém ba gém leen lu seen ginnaaw. Pimpi xam na bu baax. Yàgg na wax si man. Maa ngi doog
Kooku moo géré kulunaay.
Président Kuluna bi laa soxla mu ñëw taxaw, président TSK bi taxaw caw si xiir bu mag bi. Ragaluma fu ma jëm. Maa gën a tàng ginnaaw fuuf.
Borom jàmm gën.
Barom jàmm gën. Tànc naa ko mu daw.
Pimpi.
Pimpi fii si élection yi taxawal mu ne booy bi yokkal. Boo taxawal ma wàccee sa ind di nga xam ne lépp dëgg la.
Loolu duma ko laal, duma ko laal.
Doo ko laal. Eh, man la Pikine Dakar. Fëkk sama dënn, sama seen yëngu. Ma siggi jaayu. Kuy wax.
Ñëppay noppi.
Ñëppay noppi. Pikine Dakar seul ñu dem.
Lan ngay wax ki nga xamante ni mooy Assane Fall, borom Global Textile? Moori ma sa Ndar, moori ma ci ambaal ali penda bale bay sam papa ji.
Waaw, Assane Fall. Assane Fall dafa def geste bu rafet. Waaw, ndaxte bu tëggee lii, xam nga lu àdduna ñëpp doon ko soxla si commentaire yi. Am ñoo xam ne kontaan nañ si, am ñoo xam ne dañ siy siisu, ndax ñooñu kenn xamu leen. Fii ku nekk nuñ la yaree, boo génnee si mbedd noonu ngay wane. Déggoo ma de, nuñ la yaree, boo génnee si mbedd bi noonu ngay wane, boo génnee si réseaux sociaux yi noonu ngay wane. Neen rafetaatal xol yi. Am na amul solo, ñun dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ree. Lii non violence la, Parcelles Pikine, si combat bu mag bu war a dox diggante Franc Eumeu Sène.
Ko lii ñoom, lii ku ko rafetlu rek yow da ngaa setul. Déggoo ma de, ku rafetlu lii yow setoo, dëmm nga. Te ñun dañuy lekk dëmm, dëmm dëgg. Slogan boobu maa ngi fi génnee la cinq bu leen fekkee ngeen xam ni dëmm yi ndeyam ñëw nañ. Loolu man la ak ñoo leen gën a dof fuuf. Fàtte xaju fi ñi dama leen gën a këx. Pipi nañ ñëw ñu joxaat ma avancé muy ñaar, may gém kii di gém kee. Doo dégg foo leen dégg kaay nga sot ñeme amu fa. Man seul influenceur bi seul, benn influenceur day xaar. Wala déggoo ma yow. Di si woon nag doomu Pikine bi muy Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon, maa ngi lay woo si bés bi. Yow doomu Pikine nga, te yow jàmbaar nga, jigéen bu mën góor nga. Ñun ñuy gis lépp ngay borom baax. Xam nga événement bi, xam nga événement bi ba mu paree ñaar la may employé mi 1 million, nee leen séddoo leen. Kon kooku jàmbaar la, kooku waruñu ko xalab. Man ne Pikine, Mame Ndiaye Savon sama mbégte la, ndaxte doomu Pikine la, Pikine lay représenté. Kon bëri ni ñuy téye drapeau bi nii, moom noonu la téye drapeau bi si réseaux sociaux yi. Oto bi si ginnaaw nag, bi si kanam rek lay corné, mais bi si kanam du xool sax bi si ginnaaw. Mame Ndiaye doxalal ba kenn laal la, koo tolloo génération bàyyi na la xel. Barki sëñ Fallou, jàmm si yow.
Aïcha, lan ngay tàggatoo rek ak woote ñenn ñi rek ñu xool ci des?
Waaw, di tàggatoo, maa ngi nuyu Xaadim Dukure bu baax. Waaw, sànq rek ba ñuy commencé émission bi dugg na woo ma, am lu mu wax ak man. Kon Xaadim Dukure maa ngi koy woo, muy borom social, di def social nag. Barki sëñ Fallou, xam nga ni taw si bu jotee dina takk lu mat ay 300 nag xar yu nekk dina jar ay 250, 300, mais yooyu yëpp da koy maye. Barki alxuraan karim. Kon Xaadim Dukure ñu ngi koy nuyu, xam nga di ko ne moom tam fierté Pikine la. Su ma jógee si Xaadim Dukure damay ñëw si Kàññi, borom social yi, borom immeuble bu baax yi, borom terrain yi. Ku bëgg a terrain boo ko woowee dina la jaay terrain tabaxal la. Maa ngi koy nuyu. Di nuyu nag Amadou Ba, kenn si man, muy borom Ropay Dominique, day sonn si Pikine Dakar, di jàppale Pikine Dakar ak waa Europe, ak Ibrahima xaritu Mati borom Gàmbi, maa ngi koy nuyu, day sonn si man, di def si man, di def sama jabar. Kon maa ngi koy bëggee, maa ngi kii nuyu kii borom portable yi, sooy bu télécom, maa la defal vidéo taf sa photo.
Chéri Maam Jaara yaay
Seydi Maam Jaara yaay sëñ Saliou, papa sëñ Saliou. Kon laa ma ñu dama bëgg nga jàpp si, ndaxte defal naa la vidéo, ñëw naa ba sa buntu place nekkoo fa, ma defal la vidéo dugal ko. Loolu yëg-yëg la, koo jaayu portable bu baaxul. Maa ngi lay bëggee bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di nuyu nag waaw ay maxa bisitier, xam nga Balla Gaye maa ngay woo si combat bi mu ñëw jàppale ma. Boucher mi ngi liggéey lu am solo. Boucher Ketchup kooku Baye Fall daf may woo di ma xelal, xam nga di ma defal nii defal nii da ngay génn. Kon maa ngi lay nuyu di la xam nga di la nuyu au passage, di la ne làmb ji sa làmb la, jël naa lépp teg ko sa loxo. Ak Xaadim borom Gabon, waaw maa ngi koy nuyu di ko bégee, barki sëñ Fallou. Waaw Feuz, léegi lu lii la ma liste bi. Samba Ndour maa lay wool sam bopp.
Borom léppay baax.
Salif Sissoko maa lay wool sam bopp. Léegi lu des liiral ma lii yow.
Noonu la demee.
Liiral ma lii.
Amadou Ba ñëw na.
Amadou waxaat ko wi liiral pet benn benn.
Amadou Ba.
Waaw, borom Ropay Dominique.
Kanji ETDR.
Waaw, borom suuf si baax si.
Daouda Wakam.
Eh, kookoy borom Wakaam, barki sëñ Fall, ñëpp xam nañ.
Bamba Diagne.
Bamba kookoy borom Milano.
Jamil borom Nouroula.
Kookoy borom zi neex.
Ibrahima borom Gambi.
Eh, kookoy xaritu Mati, moom laa doon tudd léegi.
Ndeysaan Demba Balde.
Eh, Demba kookoy magu Ama Baldé Flo de Balde.
Papa Cissé.
Eh, kookoy joueur bu mag bi. Ah, lan yuuxuwaat ko.
Pape Abdou Cissé borom
Pape Abdou Cissé Mortala. Yóbbante bi teg naa ko sa loxo.
Ndeysaan Wally Seck.
Ah, kookoy centre du peuple, kooku doomu Pikine la.
Borom la 12.
Borom la 12, ñu koy wax bésam bi ah. Nekk ñëpp bàyyi xel borom la 12 muy Wally Seck, woo naa sam bés bi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Serigne Samba Ndour.
Eh, kooku mooy borom bitel bu baax bi.
Borom gaaw baax.
Borom gaaw yu baax yi. Barki sëñ Fall Samba. Woo naa la si bés bi.
Lalla Bruxelles.
Eh, Lalla kooku kenn day moom. Kooku suñ doomu ndey la, daf ñuy jàppale si lépp Lalla.
Yaay Fall bu mag
Gis nañ taxawaay bi ñuy taxaw nag, yal na la yàlla fay, barki sëñ Fall.
Yàlla jàmmam yàgg.
Amiin waay.
Penda Chéri Ama Baldé.
Eh, Penda Ndiaye. Penda Ndiaye, waxal ma Ousmane làmb yi sa làmb la ak jiinu. Ak Penda yow làmb yi sa làmb la, waxuma Ama de. Penda jiinu Ousmane làmb yi seen làmb la.
Sali Sissoko.
Kooku mooy borom bitel yu baax yi, borom day am du am. Borom jinne yi. Sali Sissoko rek ñu dem.
Khady Diagne Espagne.
Khady Diagne mooy ki ñoom Ndione Mbaye, jarbaatu Ndione Mbaye bi, di nuyu famille bi yëpp, ñoom Ndione Mbaye, ñoom Daba, ñoom Mbaye Coro, xam nga Assane, xam nga di nuyu waa kër gi yëpp, ñu ngi may toppatoo di ma toggal ceebu ngéwél. Yaay yi daf ma commandel chaque jour fonde 100 mais ñu fa.
Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Pam Ndong.
Kookoy Pape Gorgui Ndong, kooko baaxoon si ñun. Fu suñ bët xonkee mu fonkool ñu ko. Barki sëñ Fallou.
Abakara.
Ah, kooku mooy doom nday yaay Ada Fass, sonn si Ada Fass, yàgg jàppale Ada Fass, di def si mën-mënam si Ada Fass. Moom mooy fay Ada Fass, mais Ada Fass fay ko. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Nañ bàyyi wax ji ñaaw.
Seydina Ousmane borom Gambi.
Waaw, kooku booy, kooku mooy sama mara bi. Kooku lépp luñ jënc sa kër lu bon, bu duggee sa kër, am na détecteur bu muy yor, lépp lu bon lu fa nekk dafa koy génnee. Barki sëñ Fallou, billaay wallaay talaay. Boucher waxoon naa ko léegi. Kooku liggéeyam dafa rafet biir Sénégal, di jeune nag bu am talent, am fu mu visé boppam, di ku gëm boppam nag. Ñu koy naanal, xam nga, di ko bëggee, di ko encouragé, di ne làmb ji sa làmb la.
Naar borom Apix.
Kooku naar kenn suñu la, ay ñoom ma tombo, ñoom Malaw Seras, yal na ko Yàlla may ndam Malaw.
Maxa bijoutier.
Ah, Maxa bijoutier doomu Pikine la, di jaay. Xaarim Dugole wax naa ko léegi ci Xaarim Dugole, làmb ji sa làmb la. Barki sëñ Fall, Kabiyaas mafia bi, làmb ji sa làmb la, Kabiyaas doo ngaaka maax yow ba si àll bi. Ifra gisee. Ah, kooku ñii maa ñoom démb lañ. Barki sëñ Fallou. Waaw, ñoo ñooy Pikine. Këp sa pël bi. Alaaji Mbay yaa nga fa am. Marème Naar, ah, borom ginnaaw raay. Woo naa la. Jasmine Black, kooku sama nit bu baax la. Yor site na ñëpp dem abonné foofu, Jasmine Black. Waaw, Pape Sarr moom làmb ji. Moom laa moo tax ma jël làmb ji, Pape Sarr.
Ndeysaan, Jules Balde.
Jules Balde kooku suñu père la, suñu papa la. Luñ munti def dañ ko siy boole.